Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki darsu bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sakku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Di jiital ci nuyoo yooyu Son Excellence, ñoo ngi ko nuyu, di ko ziyaara. Di nuyu itam al imam ak yaayu darsu bi ak directeur de programme, ñu jottali ñu sunu nuyoo. Mbooleem kubaraa yi nekk ci majmuu bi yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mu mel ni ñu ngi jéggalu nag, dafa mel ni ñaari aljumaa ngi nii daal, xam naa ne jànguñu, waaye ñu ngi ciy jéggalu, fekk ñu nekk ci lu kenn xamul rek, wala benn aljuma ba daal, waaye lu mën di xew rek ñoo ngi jéggalu. Mu mel ni dañuy dellusiwaat ak Seyxul Haaji Malik Si radiyallahu anhu ci alfaslu al ashir, mooy faslu fukkeel bi. Lan la ciy jàngale? Dana ci tudd ñi nga xam ne ñoo doon fontoo Moustapha, ñaka Yàlla jokkar mbi woon baaraam ci inna kafaynaakal mustahziina, ñii di la fontoo, naa dox sa digganteeg ñoom. Ak ñi gënoon a garaaw niñ daan bundu xataale yenent bi, gënoon a garaaw ay lor, gënoon a opposé, gënoon a radical ci boobu la jamono, góor gi dana ko wax. Ak it wa zikri taadibil mustadaafina min al muslimin, ak it fàttali wala tudd ñañ doon duma, ñu néew doole ñañ daan duma ci jullit ñi, te la leen yóbbee woon duma yi ñu leen daan duma ak noggat yi mooy néew doole. Góor gi ne dana bëccëge fii de. Dinaa ci tudd it ñaari gàddaayi Éthiopie yi, gàddaayi Éthiopie gu njëkk geeg na coow la demee naka waral, góor gi neen danañ ci ñëw. Ñaareelu gàddaay ga lu tax mu am, góor gi neen danañ ci ñëw. Loolee laa jàngale ci bunt bi, bunt bi ferenkulaay. Nga nekk si yow laay déglu. Mu ne ashaddu durran min al aada abu lahabin wal aswadaani walidun xaarisum bihimi. Nee na ñu gënoon a garaaw, gënoon a radical ci noon yi, gën ci métti, nga xam ne duñ bàyyi dara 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 mu sedd. Seydul Haaji Maalik nee na soo ko bëggee xam dey, ñi ci jiitu mooy kooku ñoo wax Abdul Uzza, ñu gën ko xam ci Abu Lahab, moom lañ ko daan dàkkantele, di doom ci Abdul Mutalib, di rakki bàyyi Moustapha wala magam. Weddi woon ko, jaraloon na ko ci noonu gim noonu Rasulullah, fu Rasulullah jaar mu fay sànni ay salte salte, fu muy jaamoo Yàlla mu fay bàyyi ay salte salte, yoon wu muy jaar daal bu yenent bi waxee wax ba teer mu jaar ca wet gën a waxul dëgg, day sóobu rek, ñoo ko jur, ndox gu wees moo ko dugg. Kon yéen ñi nga xam ne seq nañ ko ak yéen rek, ngeen jéggal ñu. Fu mu toll da leen di digal ngeen jaamu Yàlla te bu leen ko bokkaale. Abu Lahab moom jaar ci ginnaaw wax la ko neex, saboote na mu ko neexee. Yéen daan dem ci marché ne wax leen laa ilaha illa ngeen texe. Abu Jahlin jaar ci wet gën ne déedéet, du fi amee. Nii la sonal lool rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Aha, ak it am na ci ñaari aswat. Aswat benn bi nijaay la ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, benn aswat bi nijaay la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy Aswad Ibnu Abdi Yaqus Ibnu Wahb, kooku nijaay la ci Moustapha, ak Aswad Ibnu Mutalib Ibnu Asad. Xam nga ne Aswad Ibnu Abdi Yaqus boobu ba muy fontoo rasulullahi, moom it digga tëggal lu kenn xamul, ba Yàlla wàcce inna kafaynaakal mustahziin.
Ba mu wàccee ci moom, moom Aswad ibn Abi Yaquus, rasulullahi dafa toog ci kaaba gi, toog faak Jibril. Aswad di traversé, rasulullahi ne ko kee ci bandi yi la bokk. Jibril joxoñ ko biir ba korelaa. Kenn mës naa dégg lii. La loolu nga déggoon Busiri doon wax naan wa dahal aswad bni abdi yaquusin an saqaawu ka sarrada istisqaau. Loola la nga jàngoon ci sa xam si ba di da nga kaa fàtte. Aswad beneen bi itam bokkoon na ci ñi doon fonto Moustapha, mooy Aswad Ibnu Mutalib. Moom da daan bàyyi ba Rasulullah ak sahaaba yi jaar fa ñu jaar, ñuy kolaasanteeka wax ci ñoom naan ah yéen de temps yi da ngeen am nguur gu bees gu wane ne daal temps yi mooy def bees, mooy def nii, mooy def nangam, façon gu ñaawteef bu ne daal mu def ko sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ba mu rombee Rasulullah ak Jibril ñu toog ci kaaba gi, Moustapha ne kee ci bandi yi la bokk, ci gang bi la bokk ci misaal. Jibril joxoñ ko bëri silmaxa, wax ja feran ko laay na. Ak kan? Walid Ibnu Mughira, benn bi nga xam. Walid moom itam ci tooñkat yi la bokkoon. Lu ne daanaka gaar Rasulullaay, njabar laak dof laak day xëf xeli nit, këf xeli nit ñeeg taxale paay ak meer yeeg lu ne, waaye jigu ko. Moom itam dafa traversé rek, Rasulullaay ne Jibril kee ci gang bi la bokk. Jibril joxoñ ko ak fett jam ko, mu ne moom daal kilifa gu doy ni moom daal fett du ko jam mu koy dindi. Ndeka ko repp da ngay ñeme li ñuy wax naan géel bu reppee ci xat lu mu njiin xeeb ko. Dégg nga maam, mu yóbbee ko tànk boo xam ne ak tooke joo xam ne ak dangar joo xam ne fett ba tatanos joo xam ne tabaarakallaahu bu ko jaan màttoon sax tatanos ba du garaawee noona. Xaaris Ibnu Tulaati la, ci bandi yi la bokkoon. Xaaris Ibnu Tulaati la. Xaaris Ibnu Tulaati la dafa am, moom it ci bandi yi la bokkoon, wala Xaaris ibnul Xays, ku mu ci doon rek ci kaana yi la bokkoon, ci gang bi la bokkoon. Moom it doon fontoo yenent bi, waaye ba mu fa jaaree Jibril, yenent ne ko kee ci gaa yi la bokk, dakaa joxoñ bopp ba xaang am ay góom def dëtt yoo xam ne maar day taali scanner bu ñu dugal du faju. Wa xadat shawkatun ala muhjatil a si fa lillahi naqatu shawkaau. Ah déedéet déedéet déedéet, kooku Aas Ibnu Waayil la. Wa ala alxaarisi alquyuhu wa qad saala biha rasuhu wa saa alwiaau. Loolu la Busayri waxoon de. Kon yooyu moom lay tudd foofu. Kon walita ngoog, xaarisa ngoog, ñu firi bayit bi. Seydul Haaji Malik ne la asa Abu Lahabin day, Abu Lahab asaddu moo gënoon a tarle, gënoon a garaawle durran cig lor min al aada. Nim daan loree rasulullahi amul kenn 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 koo xam ne doon nga lore noonu Moustapha. Wal aswadaani ak ñaari aswad yi, Aswad Ibnu Abdi Yaquus ak Aswad Ibnu Mutalib. Walidun ak Walid Ibnu Muxira ci bandi yi la bokkoon. Xaarisun ak Xaaris ibnul Xays wala Xaaris Ibnu Tulaati la ci bandi yi la bokkoon. Moo tax mu ne bii mii ci gang bi lañ bokkoon, ñoom ñëpp ci gang bi lañ bokkoon. Ma ngoog. Aha, nga ne si waa ñen ñoo ci des nag. Góor gi ne la nadrun zuhayrun Abu xaysin nubayhu munabbihun wa uqbatu wal aasi Abul xaakaami. Nee na kooku ñuy wax Nadr ibnul Xaaris Ibnu Alqama, moom ci tooñkat yi la bokkoon. Nadir ibnul Xaaris ibnul Xaysama ci tooñkat yi la bokkoon. Moom it daana indi lu kenn xamul, daanaka teg ci kanamu Moustapha, waaye nag jigu ko moom Nadir ibnul Xaaris ibnul Xaysam, nga xam ne moom àggoon na ci darajey wax ne moom Nadir Ibnu Xaaris booba te nam daan loree Rasulullahi daan wax ne yenent bi léebi yii mu leen fi indil dafa yàgg, mën naa leen a indil yu gën a xorome, gën a jamono, gën a méngoo ak jamono, gën a dëppoo ak jamono. Moom yii mu leen di indil Dafa yàgg de, journal bi mu leen di jàngal depuis longtemps la woon. Ci la doon waxee wa qaalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Hein, daana wax it ida tutle alayhi ayatuna qaala asatirul awwalin. Moom it la sunu borom naan waylun li kulli affaakin asim yasmu ayatillahi tutle alayhi summa yusirru mustakbiran. Yooyu yëpp moom la ci borom bi doon joxar bi baaraam di wan ne ku féttirlu, ku dàngaarlu la, moom Nadir ibnul Xaarisa. Zuhair moom it ci ñi nga xam ne dañ daan indil rasulullahi ay jafe-jafe ci la bokkoon, ci gang bi la bokkoon moom Zuhair. Zuhair Ibnu Abi Umayya daan ko indil ay jalt jalt, waaye jalt jalt yam daan indil rasulullahi jigu ko. Waaw, jigu ko. Ku ñuy wax Abu Xaysin itam ci gaa yi daan fontoo rasulullahi ci la bokk, moom Abu Xays. Fontoo gi mu daan fontoo sallallahu alayhi wasallam moom itam, moom Abu Xays Ibnu Faaki Ibnu Mughira bokk ci ñi nga xam ne dañ daan lor rasulullahi. Keroog Yàlla nga ko daaneel ca bisu Badar, te Yàlla nga ko daaneele ci loxol Xamsatu Ibnu Abdul Mutalib. Moom bokk na ci ñi nga xam ne daanu nañu. Nee na itam ak ñaari doomi Xajjaaj yooyu nga xam ne bokkoon nañ ci ñi daan lor rasulullahi, daan ko teg lu métti métti métti, bokk ci gang bi, te mooy Nubayhu ak Munabbih. Ñoom it ci ñi daan fonto Moustapha la ñu bokk. Waaye Seydul Haaji Malik nee na bokk na ci ñi daan fonto sallallahu alayhi wasallam kooku ñuy wax Uquba. Waaw kay, moom it ci ñi daan fonto Uquba Ibnu Abi Muhit, ci ñi daan fonto rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la bokk. Nga xam ne daan bàyyi ba rasulullahi nekk ca Kaaba ga di julli, mu ñëw jaaree ko ci ginnaaw, taxaw ci doqam gi ba bëti rasulullahi bëgg a buqiku. Su ko defee Seydina Abubakar moo koy ñoddi nan kaa waaw yéen, ndax da ngeen di rey waajoo xam ne danaan Yàlla mooy sama borom? Kenn ku ne di xàqataay lu nu ñu ko an def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daanaka def, wala mu daan indi sébrit daan ko teg ci doq rasulullahi gi rek. Ak kooku ñuy wax As Ibnu Wail, moom it ci gang bi la bokkoon. As Ibnu Wail moom it la ko dal comme li dal ñeneenam ñe. Moom da daan fontoo yenent bi, di ko kokkali aka saboote lu nu mu dugg ca. Dem ba doomu Moustapha jooju ñoo wax Xaasim, ba mu faatoo mu di ko ñaawal naan kii daal dafa njadde, mooy koo xam ne lu mu juru mu delluwaat. Ci la ko sunu borom ne inna shaani aka huwa labtar, moom moomu di la saboote mooy ki dagg ci mboolem xeetu yiw, mboolem xeetu mbaax rek dagg nañ ko ci moom. Inna shaani aka huwa labtar. Kon As Ibnu Wail boobu ca ña doon fonto yenent bi la bokk. Waaye moom itam dafa fekk rasulullahi ngi nekk ci kaaba gi, Jibril nekk faak moom, mu nekk kee ci gang bi la bokk, mu joxoñ ko dégg daw dugg ci tànk bi, mu ne moom notable bu doy ni moom daal, kilifa gu doy ni moom jombe ne di sekki dégg. Dégg googoo ko yóbbu laaxira, mooy la nga jàngoon wa qad shawkatun ala mujatil a sifa lillahi naqatu shawka u. Ndeysaan juróom ñooñu ñu la fi limal nag, bañ leen liquidé ba pare, moom nga dégg Muhammadul Busiri naan xamsatun tuhirat bi qat'ihimul ardu fa kaful ada bihim sallau. Waaye bokk na itam ci ñi nga xam ne daanañu sonal rasulullahi te nëbbuñu ci dara, mooy Amr ibnul Hisham almaxsumi, mooy Abu Jahlin, ñu ko daan dàkkantale Abul Hakam. Ci liñ jàppee woon na xel mi dafa rafet, daan fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan julli, tabaarakallaahu, muy saboote ak a kokkali, jël ay sébrit teg ci kawam, deret jaag lépp di joggee joggi. Léeg-léeg mu gàddu xeer ñëw ba ci pegg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da kay sànni, ñëw ba foofu dul gisati yonent bi. Fu ne jaar naa faak rasulullahi. Ci la yonent bi doon ñaanee ñaanam guréy googu: yow Yàlla, maa ngi lay wax nga dox sama diggante Quraysh, rawatina kii ñuy wax Amr ibn Hisaam ak Uqbatu ibnu Rabia, Shaybatu ibnu Rabia, Walid Ibnu Uqbata Ibnu Utbata ak Umayyata Ibnu Xalaf, Uqbatu ibnu Abi Muhit, Ammar Ibnu Walid, ñii ñëpp bandi yëpp ci la ñu dee. Kon tabarakallahu, Seydil Haaji Maalik na Nadrun, Nadr Ibnu Haris ca gang ba la bokkoon, Zuhayrun, Zuhair ca gang ba la bokkoon, Abu Xaysin benn bi nga xam Seydul Haaji Malik nee na ca gang ba la bokkoon.
Dégg nga, nee na Nubayhu ak Munabbih di ñaari doomi Xajaaj yi ca gang ba la ñu bokkoon. Uqbatu bnu Abi Muhayt ca gang ba la bokkoon, wala Aasi ak Aas Ibnu Wail ca gang ba la bokkoon. Abul Hakam, Abu Jahlin te mooy Amr ibn Hisham, moom it ca gang ba la bokkoon. Tabarakallahu, yaakaar naa est-ce que taxawul jotul yi ñu taxaw noonu, ñu ngi jéggalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.